إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yi muy bëgg dibiterie, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj, am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex sigo yu amul fenn. Am na ay pizza yu doy waar, pizza wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote, def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga jëm suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey Yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Seex Ahmadu Basiir, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal Sëriñ Moodu Mbenda Fall xëy seen raw kul may Fall ñu yàgg tànd wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen koy ñaanal saa su ne, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax seen émission Mbégte mi ngeen ànd seeg Sa Touba, borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp, ngeen koy amal fii si DSTV. Nee naa leen suñu sponsor yi si kanam tuuti incha allah dinaa leen nuyu, bu ko defee ñu sant leen bu baax a baax, di am kontaan bu baax a baax. Mu bàyyi sama gan rek, suñu Adama, n'est-ce pas? Suñu Adama, mu bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan DSTV. Am nañ mbégte bu baax a baax dalal la nga jóge fii ba Thiès. Ñu ngi am kontaan bu baax a baax nga Touba Thiès lañ ko wax. Ma bàyyi la nga daal di nuyoo rek, wala nga ma bàyyi la nga yëkkati, bu ko defee ñu doog nga doog a nuyoo. Bismillah.
عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمرادي، رد لخير جاتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا، فرى لخير جاتي اللين يسوق لخير المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي، توفيق هاد خاد والإلهام خدم ديالي ما لو بيام، بدت لي اليوم بربي خيبوب، عازني من من خلا وقيبوب، لا يتوجه لنحوي متيب، عني مخد مكاري والتعب، سعادتي بخير مهو كتبت، وكوني العبد الخديم قد ثبت، شكر لي ميسر عسيري ما اختاره لي بلا مسير، شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير، شكر لي ميسر عسيري ما اختاره لي بلا مسير.
Jërëjëf sëñ Adama Dieye, borom Touba Thiès, mu ngi jógee ba Thiès. Ñu ngi masa bu baax a baax sa naataango bi nga àndal, di ko ñaanal wér ak wér, de sant ak chefa. Di sant baax suñu sponsor yu ñaawul yooyu, ministre Touba Darou Manane, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi Touba Ndamaatu, ñaa leen di jaay ay lal yu baax. Nee naa lu bëgg rek incha allah boo woowee Moustapha Aw rek incha allah dana la defal na nga ko bëggee ci kàttanu Yàlla. Di sant baax restaurant fast food dibiterie complexe Lam Fall nekk Touba Tali Bees, Mohamed Fall fa ne. Ñaa leen yow mi bëgg añ bu baax, dama daa muy ceebu jën, maafe, suppu kànja wala ay ginaar yu baax, soo ko bëggee rek incha allah, baa nga bëgg reer bu baax, soo woowee seen numéro téléphone boobu rek incha allah dana la defal na nga ko bëggee. Si Adama, mu bàyyi la nga nuyoo.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sun boroom gën ko fee yàggal lool, di ko ñaanal itam Serigne Modou Mende Fall ak mbooleem njaboot gi yëpp. Mel na ni ko ku baax ki waxee rek, ñun moom mi ngi mel ni ñu ngi bàyyi ko Thiès, ànd ak suñ mbokk yi nga xam ni ñoom lañ àndal ñu ñëw war a teewee li nga xam mooy émission bi. Di ziar baax waa seen bi itam, di leen jaajëfal, di ñaan suñ boroom gën leen a kawee lool, fa ñuy dégg seen yëpp rek ñu leen fay dégg, barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Adama, am na solo bu baax, nuyoo bi am na solo bu baax, di nuyu waa Thiès yëpp. Sëñ Aliou Yàlli moo ngi foofu Thiès, ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Xaadim, képp ku nekk Thiès rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal tawfiq ak taysiir bu baax. Sëñ Adama, yëkkatil micro bi mu ñu continuer waxtaan rek, ndax daanaka waxtu wi bëriwul lool. Waaw, bëgg nañoo xam kan mooy Sëriñ Adama.
Waaw, Sëriñ Adama Dieye mi ngi dëkk Thiès, quartier bu ñuy wax Medina Fall. Ñun nag suñu bëgg-bëgg mooy nekk ci xaside yi, ndax loolu képp moo ñu ñor. Ndax mel na ni xaside yi moom li sëriñ bi wax rek moo ci nekk. Sama xaside yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn. Kon ku ci am ab cër moom danga war a góorgóorlu bu baax te fonk ko itam, xam li nga yor mooy lan. Looloo waral rek ñu ci nekk saa su nekk di ci góorgóorlu bu baax a baax.
Sëñ Adama, kañ nga door lii ni njàngum xasida mi?
Waaw, njàngum xasida biñ ciy door nag gënoon nañoo nekk ndaw lool, waaye daan nañ ko bàyyi xel bu baax comme ni ko ñëpp di bàyyi xel, ba suñ boroom dogal ñu agsi fii ñu fi agsi tey. Nga xam ni njàngum xasida biñ ciy dugg moom yaakaar naa ni mi ngi nekk ci ay 2014 jàpp 2015, waaye taxul woon itam ñu mel ci nii ñu ci mel. Xëy na itam li ñuy wax ni mbir moom boo ca nekkee rek, boo ca farloo suñ boroom dimbali la ci, loolu rek moo ci nekk. Waaye biñ ciy nekk moom gënoon nañoo nekk tuut tànk lool. Ba léegi ay tuut tànk lan, waaye Sëriñ Moustapha ñu ngi jàng ko te xasida day faral di wax ni suñu roy waaye suñ soppe suñ lépp, ñu ngi koy ñaanal itam bu baax. Day faral di wax ni xasida yi ku ci nekk ku nekk rek nekkatoo ndaw. Mu ni nekkul ci ay wax nag, waaye ci ay jëfin lay doon. Kon looloo waral ku ci nekk itam faw ngay bàyyi xel xam ni nekkatoo ndaw. Loolu rek moo ko waral.
Sëñ Adama, am na solo bu baax a baax. Gis naa say kàddu rafet na lool. Gis nañ ne njàngum xasida mi dugg nga si. Lan moo tax nga dugg si njàngum xasida? Neex la wala lan la si?
Waaw, njàngum xasida gi lu tax ñu dugg si, damay faral di wax ni xasida yi moom buñ ci nekkee dañ cee war a nekk, buñ ci nekkul dañ cee war a nekk. Ndax sama baay nekkoon na jàngkatu xasida, suñ boroom dogal mu nekk ci ba mu yàgg, waaye mujj ci am li ma xam ne moom la bëggoon. Waaye itam moom baayam nga xam ne mooy suñu maam, moom it nekkoon jàngkatu xasida bu mag lool. Nga xam ni bari na mag ñoo xam ne boo leen ko tuddalee dinañ ko xam. Nga xam ni bokkoon na ci mag ñi nga xam ni ñoo daan jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Cheikh Mbacke, ñu koy wax Serigne Youssou Dieye. Nga xam ni loolu moo waral ñu gën a gën a gën a gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy njàngum xasida gi. Loolu rek moo ko waral.
Jàng alxuraan?
Waaw.
Alxuraan jàngoo?
Waaw, jàng naa alxuraan.
Mokkal nga?
Déedéet, mokkalu ma nag. Waaw.
Dangaa cëpp yoon?
Waaw.
Dangaa cëpp yoon?
Waaw, mokkalu ma moom.
Foo jàngee alxuraan?
Waaw, alxuraan itam maa ngi ko jàngee Thiès ci daara ju ñuy wax daaray Serigne Mbacke Bousso Niang, nga xam ne boroom xam-xam bu mag la lool, ak daara ju ñuy wax Serigne Boubou Diop, nga xam ne boo ñëwee ca Thiès moom boo leen tuddee rek yaakaar naa ni ñëpp leen xam ndax seen xam-xam bu rëy. Loolu it ñu koy santee suñu borom bu baax, di leen ñaanal itam bu baax a baax.
Jërëjëf suñu Adama, ñu ngi sant bu baax suñu sponsor yi. Ba tey ministre Touba Darou Manane, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Moustapha Aw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sant baax restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall nekk Touba Tali Bees. Ñaa la moom it dañuy jaay ay reer yu baax, xar yu baax yu ñu defar pare. Soo fa demee rek incha allah la nga bëgg rek nga commande ko, ñu defal la nga ko bëggee si kàttanu Yàlla. Sëñ Adama, damay bàyyi nga yëkkatiwaat rek bala ñoo dugg ci ki ngay roy, ndax bëgg nañoo xam ki ngay roy ak lan moo la si dugal ak yooyu, ñu ba bàyyi la nga yëkkatiwaat rek.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa kafani kulla mufsidin wa kulla mafsadin wa kulla mufsidatin wa kulla mafsadatin wa kulla fasidin wa kulla fasidatin wa kulla fasabin wa kulla ma yuaddi ila al-fasabi biqadri azamati zatihi. Amin ya rabb. Wa taqabbal minni qawli hadha sahban masasina ilun. Sakara kulli lahu sukran la yarim wali yakhudu kulla ma min warom. Sakara kulli lahu sukran la yarim wali yakhudu kulla ma min warom. Sakara kulli lahu sukran la yarim wali yakhudu kulla ma min warom. Sakara kulli lahu sukran la yarim wali yakhudu kulla ma min warom. علم قلبي عليم حلما ولا يوجه إلي ظلما. بارك للبديع في كليتي وقادني فوق المنى في نيتي. أكرمني الآد بالآيات وزلب اليمن إلى آياتي. نفعني النافع في الدارين ولسواي زازها الدارين. مد لي الأكرم ما يفوق نيما بي جاري الرفيق. سقاني ساقي بماء الخيب ولسواي مال كل خيب. سيد لي سكر جميع جنبه لأمري ببسر بهن بي. حسابي التا بلا حسابي يومني والعمر ميتسابي. إلى فؤادي أخرج الكتاب باخ كفاني النار والعتاب. آيات من آتاني تنسيلا إلى سوايا وجاء تنسيلا. لقد نخل بي ولساني الكريم ولي يخوض كل ما من وروم.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo bu baax a baax, amante na solo bu baax, ñuy sant bu baax a baax. Yéen ñuy bàyyi xel DSTV, ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax, di sant bu baax ñuy liggéey ci kër gi rek, soxna Maguette ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di sant baax kooku ñuy wax Modou Niang wala Dieng Sala, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moo nekk ci caméra yi tey moom nee Matar ñëw fi, Matar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Eva fàttewuñ ko, sëñ Bassirou Ndiaye, ñoom it ñu ngi ci kër gi, fi la ñuy xidmaam. Yaa dem mu ñu continuer rek, bëgg nañoo xam kan ngay roy jamono ji.
Waaw, man maa ngi roy ku ñuy wax Serigne Moustapha Gningue, jàngatu xasida.
Nga xam ne mi ngi dëkk fee ca Thiès, ñu bokk fenn fu ñu dëkk. Mu nekk jànkatu xasida bu mag lool. Te it nekk jàmbaar lool, am cër bu rëy ci xasida yi. Nga xam ne fi mu toll nii yaakaar naa ni mënoo tudd benn jànkat te doo ko tudd. Te it loolu ak jàmbaaram moo ko ko may. Looloo waral ñu jóg ngir di ko roy. Ñi ngi ñaan.
Lan moo tax ngay roy Sëñ Moustapha Gningue?
Waaw, Sëñ Moustapha Gningue li waral ñu koy roy mooy am njàngam dañ koo yàgg bëgg lool.
moo si dugal jamono ji.
Te it yàgg koo topp lool. Ndax avant ñuy dugg ci njàng mi doon nañ ko bàyyi xel lool. Waaye jàpp nañu woon itam dinañ ci dugg ba agsi ci fii ñu ci agsi. Loolu it xëy na mbiri suñ boroom la. Waaye mu nekk koo xam ne moom ak jëmmam dañ koo sopp lool, bëgg ko lool ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak xaside yi. Moom it mu nekk ku ñu fonk lool, ku ñu jox cër lool ngir jëmmi sëriñ bi ak xaside yi.
Mos ngeen a bokk programme?
Waaw, bokk nañ programme du benn yu ñaar.
Mas na laa jox programme boo xam ne mas na ko jàng, war koo jàng jox la ko wala?
Déedéet, loolu moom amagul. Waaye maa ngi koy woo ay programme muy ñëw dima ko jàngal si.
Yaa ngi koy woo programme?
Yoo xam ne samay bisi bopp la.
Yow lu tax deful la noonu yow?
Ah, xëy na itam suñ tolluwaay moo àggagul foofu. Wala itam am na leneen lu muy xaar ci ñun.
Ay ak yow ni nga mën a jàng nii sa tolluwaay yëggul foofu jamono ji.
Ndeysaan, xëy na itam suñ boroom tuddagu ko rek. Waaye su ko tuddee rek xëy na dina nekk loo xam ne luy am lay doon. Waaw.
Te Moustapha Gningue de xam naa ne bu amee programme dina la woo, xanaa daa amagul programme boo xam ne da koo xatal rek.
Ndeysaan.
Waaw, damaa yaakaar da koo xatalagul rek moo tax mu woowagu la. Gis nañ ni jàngkat yi bari nañ, waaye nag rawatina Thiès gi nga nekk. Noo def ak jàngkat yi nekk foofu?
Waaw, jàngkat yi nga xam ni ñoo bokk fee ñu féete ca Thiès. Ñenn ñi suñuy baay lan, ñenn ñi suñuy mag lan, ñenn ñi itam ñoo bokk benn niveau buñ tollool. Waaye it fu ñu daje itam dañuy joxante cër bu mat sëkk. Ndax loolu mooy ak taalibe.
Kon jàngkat Thiès yi ak yow maa ngi ko ngeen nekk ngeen benn.
Waaw, ñun Thiès moom loolu suñu borom dogal na ni ñu ñëpp benn la.
Jàngkat léegi dañoo léej de.
Waaw.
Dañoo léej.
Looloo waral moom daanaka jotaay yu bari it boo fa ñëwee day mel ni ñoo bokk kenn ku ñuy roy, même su fekkee ni nekkuñu ay soppe Moustapha Gningue itam. Ku nekk kamuy roy buñ dajee itam day mel ni ñoo bokk képp kenn koo xam ne moom la ñuy roy. Loolu it ak tawfeex la moom.
Ah, gis nañu jàngkat Thiès yi daa mel ni booloo wuñ nekk benn, rawatina yow mu fa dëkk.
Booloo Booloo wuñ nekk benn.
Nekk benn. Ah.
Ah, ñun day ci suñu wàllum côté, ñun ñi nga xam ne ñooy roy Moustapha Gningue, mat nañ ab kuréel gu mat sëkk lool.
Ñaata lañuy toll jamono jooju?
Waaw, war nañoo mat ay 30 te jëm kaw. Waaw, waaye itam am nañ benn groupe boo xam ni groupe WhatsApp soppe Serigne Moustapha Gningue, boo xam ne soppe yëpp daal ñoo ci bokk di ci roy Moustapha, pour soppe yi nga xam ne ñoo koy roy képp.
Yow sa moroom jàngkat yooyu roy Moustapha Gningue, ñoom est-ce que ñu ngi am programme di ko joxante seen biir?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy def bu baax a baax. Ndax man ki ma ci gën a jige, ñu koy wax sëñ Modou, moom jàmbaar la lool ci roy gi mu koy roy.
Yow de kenn daa mel ne kenn dong la jox programme foofu.
Waaye ndeysaan, waaye ñi koy roy foofu ci Thiès nag taxu leen a bari lool, waaye ñenn ñi ñi ngi dëkk Touba fii. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi dëkkee ba boori Louga. Waaye ñun ñi nga xam ne daal ñoo féete Thiès moom ñi ngi jàppalante bu baax a baax ci njàng mi.
Yaa ngi am programme Touba?
Touba fii. Waaw, maa ngi fi am programme ci Taxu koo bari loolu nag.
Bari na wala bariwut? Kon yow Thiès rek nga ëpp loo looy jàng?
Waaw, Thiès ak boori Tiwaawan yooyu daal ñi ngi fay yëngu bu baax.
Kon yaa ngi woon sa tijaan ya?
Waaw, ñi ngi woon boor yooyu de.
Di nuyu baax sama mbokki tijaan yooyu, Malick ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Cheikh moom it mu ngi foofu si Géejawaay, ñu ngi koy nuyu baax, Alassane Fall moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it Touba gi la nekk waaye ab tijaan la. Di nuyu képp kuy nekk tijaan ak ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal tawfiix ak taysiir bu baax. Gis nañ ni ba tey ñu dugg si njàng mi rek. Gis nañ ni jàngkat yi ñoom ñoo ngi jàng, waaye jamono ji daa am loo xam ne ñu xës yi dañ koy maanaam duñ ko jàng ba mu leer naññi. Da ngay jékki-jékki gis koo xam ne bu waxee benn baat rek da koy jël yàkkamti waxaat beneen baat boo xam ne da koy xaw da koy fent daal maanaam.
Waaw, loolu moom bari na jamono ji lool. Ndax jàngkat yi ñoo bari lool fi mu toll nii.
Jàngkat yi mokkal est-ce que bari na?
Te am na ci ñoo xam ni waaw njàng mi taxu koo demee noonu.
Waaye sama baay moom dañuy soññ ci loolu saa su nekk. Mu ñuy wax am njàng moom araf moo koy génne. Te it Moussa mii nga xam ne moom la ñuy roy, moom it dañuy soññ si loolu bu baax. Ndax léeg-léeg dina dégg ñuy jàng ab xasida sax mu jàpp ni yoruñu ko. Dañuy woo ba mu ñëw, ba ñëw mu laaj ñu ndax am ngeen ko. Suñ ne ko amuñu ko rek da ko yëkkati ci saa si jox ñu, ngir bëgg ñu fonk araf yi. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Ba tey ñu continuer rek, xam naa li ñu des ay waxtu sax bëreetut, ñu continuer. Gis nañu jàngkat yi comme ni nga ko waxee rek, saa su ne dañuy nekk benn programme, ñu jox leen programme boo xam ne ñoom kii daa war a jàng, naa jox moroomam, waaye nag kii day yàkkamti gedd dem. Est-ce que loolu moom lay dal?
Waaw, man moom programme damay faral di wax ni ba tey Moussa sax laay wax, dañuy faral di wax ni programme bu ñu leen mënti woon na ngeen dem ak nu mu mënti mel. Loolu moom wax boobu dañ koo jàpp lool. Ñun programme bu ñu mënti dem dañuy toog xaar.
Jàngkat yi li ñuy gedd dafa bari de. Dañuy gedd.
Waaw, Dañuy dem ay programme di ko gis, ñun dañ ciy teg suñu bët bu baax.
Ñuy gedd.
Waaye suñu borom dimbali nañu ci itam bu baax a baax.
Ay gisoo jàngkat biy gedd?
Waaw, bari na jamono ji lool de. Dañuy daje programme lu ci baree bari. Nga gis jàngkat yoo xam ni daanaka léeg-léeg sax ñu dugal jàngkat boo xam ni ñoo leen fa jiitu, waaye da ngay gis mu jékki-jékki jug dem ngir loola.
Loolu gedd la wala lu mu noonu?
Waaw, gedd lay nduru de.
Moom lay nduru waaye nekk ko.
Moom lay nduru ba tey mën nañ koo tuddee gedd rek. Ndax jëf yooyu moom jëfu gedd la ba tey rek.
Te jàngkat yi li ñu leen waxal ñoom la, li ñu leen waxal ñoom la. Gis nañ ni ba tey ñu continuer rek, ñu continuer. Cheikh sëñ Moustapha Mbaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di am kontaan bu baax a baax. Gis nañ ne jàngkat yi biir Touba bari nañ lool. Waaye luñ mën di nekk ñu ngi say yëngu, waaye dañuy tànn loo xam ne jëmul am njàng kanam. Lu tax jëmul am njàng kanam? Maanaam da ngay gis jàngkat boo xam ne day nekk fee, war a jàng, toog fi mu toog ne fii joxuñu ko micro du jàng, wala mu dem am programme koo xam ne nekk na si koñam, am programme wax ko ko mu ne du fa dem. Loolu est-ce que moo lay dal?
Waaw, loolu moom mën koo tuddee fulla.
Fulla la.
Ndax yaakaar naa ni nit bu ngeen dëkkee mu am bés war na la ko wax.
Waaye bu fàttee nag.
Waaw, xëy na xel mën naa fàtt lool mu fàtte ko. Waaye man moom damay faral di wax ni programme bu mu mënti doon dama fay teew.
Buñ la wax ak buñ la waxul.
Su ma demee, su ma fa jàngul sax dama fay teew. Waaw, man foofu la sama pas-pas toll ci liggéey bi.
Ah, loolu lañ la jàngal.
Waaw, loolu la ma jàngal ma.
Waaw, looy liggéey jamono ji?
Jamono ji maa ngi liggéey mécanique.
Mécanicien. Noo dundee njàng mi ak mécanicien bi ngay liggéey?
Waaw, maa ngi ciy sant bu baax. Ndax njàng mi yàqaluma sama liggéey, waaye itam njàng mi yàqaluma sama liggéey, waaye liggéey bi itam yàqaluma leen ci sama njàng mi. Ndax su ma amee programme, su ma ko waxee dinañ ma bàyyi ma dem. Su ma waree liggéey si dinaa ñëw liggéey si. Loolu it maa ngi ciy sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Di sant bu baax a baax ñuy seetaan te ñu bàyyi xel DSTV. Am nañ mbégte ak kontaan bu baax a baax. Ma bàyyi la nga yëkkatiwaat rek tuuti, bu ko defee ñu xaw ko tënk rek, ndax waxtu wi dañoo xaw a xoj. Ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Thiès ñëpp fa nga jógee, ndax Thiès moom ku fa jógee moom dañ laa war a nuyu, rawatina nga fajaru wala nga gont ñëw fii di Touba. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ma bàyyi la nga kii rek.
صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرنا بنزمي أفضل الرسل. صل وسلم على المختار في الكرماء وبصرنا بنزمي أفضل الرسل. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون ممكن يا من لو كن فيكون.
ملكني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك سقيتني إلى جناح بمياب هيبك يا من خاد لي خير يا سكرتني عند جميع جندك يا خير جار هد مكست عندك. Diirub 7 at leen yóbbu Ahmaduna te bis bu ñëw gën a tar ab nattu muy gën a gëm. Diirub 7 at leen yóbbu Ahmaduna te mës la faat julli mbaa muy nekk ba waxtu di dem. Diirub 7 at leen yóbbu Ahmaduna muy wor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam. Diirub 7 at fum tollu baat ba di riir ku mel ni Xaadim Rasul ba dootuñ gis ku ni mel. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon di way borom beg Rasulullaahi mi di ndawam. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli ku dul yow bu dajeg noon ba woon Gabon du fa ngóore. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli ku dul yow bu dajeg noon ba woon Gabon du fa ngóore.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Ñu gaaw yu njëkkanteeg waxtu wi ko defee ñu xaw ko tënk tuuti. Gis nañ ni jamono ji jàngkat yi am ñoo xam ne nangu ñoo liggéey, dañuy wër di woyaan rek. Loolu yaa ngi gis wala loolu kii?
Waaw, loolu moom dégg rek laa ci am.
Da nga ko dégg rek waaye gisoo?
Waaw.
Lu tax?
Maa ngi koy dégg rek nag. Waaw, waaye ku koy def daal na ko bàyyi.
Lu tax ma koy bàyyi?
Ndax sëriñ bi liggéey jaamu Yàlla la wax. Te loolu bokkut ci jaamu Yàlla. Xasida yi nag mën nga cee nekk te du la yàqal dara te dinga ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ku nekk daal war na ciy góorgóorlu bu baax a baax ba fexe di ko defee ni ko sëriñ bi santaane.
Jàng dama ko desee bari nag, maanaam teg sa liggéey wala nga bàyyi liggéey bi toog di wër programme.
Sëriñ bi liggéey jaamu Yàlla. Ndax koo xam ni tukki bi yëpp da cee liggéeyal woon ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk gis na nattu yi nga xam ne moom la ko boroomam teg, waaye taxul mu bàyyi. Lépp ngir sunu njariñ ak diinay lislaam. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax.
Am nga groupe WhatsApp?
Waaw, am nañ groupe WhatsApp. Waaw.
Ñaata groupe nga am? Ñaar loolu benn?
Benn rek lañ amagul.
Ah, bala ñoo dugg ci groupe WhatsApp bi de, ndax am ngay soppe?
Waaw, am na ay soppe bu baax.
Yaa ngi am programme bu kii guddi goo xam yaa ngi ko jagleel soppe yi wala loolu defagoo ko?
Waaw, defagul naa ko ñaari yoon nag. Te ñaari yëpp Moussa moo ko jàng si. Waaw. Xëy na image yi bu génnee dina ko gis te it duñ bàyyi ñu wax loo xam ne nekkul dëgg. Ñaar yëpp ñu ngi koy déplacé di ko woo muy bàyyi ay yitteem di ñu fekk si te laaj ñu benn dërëm.
Kon soppe yi nekk foofu ñoom koy defal wala?
Waaw, ñu ngi koy defal soppe yi bu baax a baax. Bi ci mujj daaw rek la. Waaw.
Ah, danga koy wër wala foofu rek nga koy def?
Waaw, kër ga rek laa koy yemale nag.
Ah, kër ga rek.
Waaw.
Ah, jamono ji kër gi rek nga koy yemale, am na solo bu baax a baax. Ñu dugg si groupe WhatsApp bi rek. Groupe WhatsApp bi kañ ngeen ko sosoon?
Waaw, yàgg na yàggul. Waaw.
Ñaata personne moo si nekk jamono jooju?
Jamono ji nag taxuleen a bari lool, waaye ñu ngi toll si ay 25 yooyu jëm kaw. Taxuleen a bari lool nag.
Ñu ngi bëri woy soppi kon.
Waaw.
Gis naa jàngkat yoo xam ne yor ñeenti groupe wala juróomi groupe.
Ndeysaan, wér na.
Ah, la ngeen doo ko door?
Waaw, ñun nag njàng mi moom fii ñu ci àgg moom daanaka li ma la wax rek daan nañ ko bàyyi xel, waaye taxul woon ñu jàpp ne dinañ si àgg si fii. Waaw.
Am nga soxna?
Déedéet, amaguñ soxna nag.
Looy xaar?
Waaw, xëy na it suñu borom moo ko tuddagul.
Jàngkat yi amul soxna bari na de. Ah, ak yow ni nga jantalee nii. Nga ne ma koo soxna. Am nga xale jigéen dañ laa kiiwut?
Waaw, amaguñ ko de.
Ah, Yow yaa daw xale jigéen ñi.
Anka amagun ko de, waaw.
Noo def ak soppe yu jigéen ñi?
Waaw, léeg-léeg itam dañ ci am benn tolluwaay bi lool. Ndax ñëpp yemuñu.
Tolluwaay bi demee noonu.
Waaw, léeg-léeg di nga ci gis koo xam ni maanaam cofeel gi muy am ci yow sax doo xam lu ko waral. Waaw, te fekk na ni xëy na ni nga jàppee xasida yi rek moo waral mu jàppee la noonu. Loolu dañ ciy sant bu baax. Waaw, am na ci ñoo xam ne nag xëy na seen bëgg-bëgg bopp la, waaye am na ci ñoo xam ni jëmmi sëriñ bi képp moo tax ñu bëggee ñu noonu. Waaw, day am.
Am na solo bu baax a baax. Ñu soppee jigéen ñoom ñu moom xam nga leen moom. Waaw, ñi dañuy bëgg ngir njàng mi, ñi dañuy bëgg ngir leneen. Waaye nag xanaa day xaw a maytu tuuti rek, ndax bala nga si am ay jafe-jafe, ndax jigéen mën na laa dugal foo xam ne doo sa xel du fa yegg. Ñuy xaw a maytu bu baax a baax. Ba tey ñu dugg ci groupe WhatsApp bi. Ndax groupe WhatsApp bi daa mel ne bi nga ko sosee yàggul de.
Yàggul.
Ñaata lay toll, ñaata weer?
Waaw, si tolloo si ay 4 mois yooyu des ci lay yem.
4 mois.
Waaw.
Kon kay yàggul.
Yàggul, yàggul.
Yàggul. Ku la bëgg a jot nan lay def ba jot la yow? Wala nga am ménagère?
Waaw, foofu moom yaakaar naa ni àggagun fa.
Àggoo si ménagère?
Waaw.
Yaa ngi di am nañu ménagère Xaar yow.
Waaw. Waaye amagun ko, waaye fu ma bëgg a dem maa ngi am ñu may àndal bu baax. Loolu it maa ngi ciy sant bu baax a baax.
Tey jii boo amoon am njàng, keneen wax lam njàng, nan ngay def ci ñaari programme yooyu wala ñetti programme yooyu?
Waaw, loolu moom yàgg na ci jànkat. Waaye man moom programme boo ma wooyee du ma la gàntal. Waaw. Ndax yaakaar naa ni ci weeru safar gi ñu génn rek, 2 at a ngi nii yoo xam ni suñ safar gi ñun buñ ko jàppee nga xam ni bokk na ci bés yi gën a rëy foofu ca Thiès, ca Manna Fall. Nga xam ni bis bi buñ ko jàppee saa su nekk am na beneen safar gu muy tombeel. Waaye ñooñu mosuma leen a jox ngànt. Guddik safar damay bàyyi suñ bés dem jàngal leen, ñëw door a jàng suñ safar. Loolu it maa ngi ciy sant bu baax.
Jërëjëf. Numéro téléphone bi sànq maa ngi la koy laaj, waaye dama duggoon ci yeneen question yi rek. Numéro téléphone bi nan la ñuy def ba jot la yow?
Waaw, numéro téléphone bi ku ñu soxla mën nañoo jot ci 76 539 68 89. Waaw, ku ñu ci woo rek dinañu ci jot incha allah.
Benn numéro boobu rek nga am?
Waaw, am na beneen numéro Orange nag, waaye duma ko utiliser lu bari.
Ndax doo ko utiliser?
Dara, numéro bii daal la ma
daa am ñoo xam daa am ñu nekk fi, am ñu nekk fii.
Te numéro bii la ma ñëpp gën a xamee, moo tax daanaka moom rek laa utiliser.
Kon numéro numéro boobu La yaay Fall nekk, am na solo bu baax. Ma bàyyi la nga yëkkati sa tàggoo. Tàggoo ba mu may tàqali ko rek. Boo defee ñu jox leen di daje, bu ko defee bu ëllëg. Incha allah ñu xëccaat la fii rek. Bu Yàlla dogalee. Ma bàyyi la nga yëkkati tuuti rek. Ay quelques bayit rek, bu ko defee nga tàggoo say xarit ak say mbokk ak say am di jàmm ak say soppe. Bu defee nga daal di kii.
Ci Yàlla jël na baayu Soxna Waalo, wey àdduna ngi bu leen ko wóolu. Bismillaahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaal yi. Bismillaahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaal yi. Moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba, bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba. Moo fi newoon xalifatul ilaahi, moo doon doxaadimu rasuulillaahi, moo yee salaat tariixatul muriidi ba ñépp xam muriid yi xam mariidi. Moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxle, waaye de tey xol yépp bég ci loolu. Jëy Mbàkke Balla yaa matal liggéey bi, xut bu zamaan bi yaa fi roy yonen bi. Liggéey bi man na, xol yépp bég na.
Sa dem gi tax na xol yépp dee na ci Yàlla, la ilaha illallah Muhammadun arsala wal ilahu. Ci Yàlla, la ilaha illallah Muhammadun arsala wal ilahu.
Jërëjëf, ma bàyyi la nga tàggoo rek, ñi nga war a sant ak ñi nga war a gërëm, ma bàyyi la nga remercier yi bu baax a baax.
Waaw, mel na ni ñi ngi dellu di sant suñu borom bu baax, di sant Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi nga xam ni nun mel rek moo ko def ci ñun. Ndax li ma wax léegi rek ni xasida yi moom du ñëpp ciy nekk. Moo tax ku ci nekk ku nekk rek war ngaa bàyyi xel sa bopp bu baax. Maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant sëñ Mor mi nga xam ni moom laa àndal, muy sama waay di ko baax lool. Di leen sant itam, di sant sëñ Modou ak yow mi nga xam ni yow laa nekkaloon ci plateau bi. Di sant mbokki Thiès, di sant sama baay ak sama yaay bu baax a baax. Ñoom it ñu ngi may jàppale bu baax saa su nekk. Di bég si lii nga xam ni itam ci laa nekk. Kenn seetaanuma daal, maa ngi sant ñëpp. Di kontaan saa su nekk, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ba tey am na solo bu baax, di sant bu baax sëñ Mor mi nga àndal. Comme ni nga ko waxee rek, saa su ne ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Ñu indi loon émission mbégte mi fii ci DSTV. Di sant bu baax suñu sponsor yi. Ba tey nee naa leen du ma toog fii ba jóg te du ma leen sant. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall nekk ci Touba Tali bu bees, Mouhamed Fall moo fa ne. Waaye nag di sant bu baax ministre Touba Darman naan waa kër sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Moustapha Aw ñu ngi koy nuyu, di ko sant bu baax a baax. Mu nekkoon saa Touba borom lépp ak fépp, nekk seen émission mbégte mi, di leen jox rendez-vous ak beneen programme ak beneen invité. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
Restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall. Yi muy bëgg dibiteri, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj, am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex, sigo yu amul fenn. Am na ay pizza yu doy waar, pizza wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga dem suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey Yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiteri complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.